Aouzu billah, bismillah, inna alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi istaxli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yasfahu qawli. Qaala rabbuna fi alquran alkarim: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Wa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: suumu tasiqu. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran: faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci xeet gi ko jiit bu leen jiitu. Comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ni woor leen ngeen wér. Looloo waral tey ñu amal leen émission bu tudd Ëttu Koor. Ñu war cee waxtaane ci luy defar koor ak luy yàq koor. Man Oustaz Ibrahima Seck, ngeen ànd ceeg man ci Kër Ndaanaan TV. Incha Allahu rabbi, du ñu ci yam, dinañ leen indil ay gan ñuy tàgg Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci këru diine yépp. Waaye duñ ci yam tamit, dinañ leen indil nawaafil yi nga xamante ne ni moom la ñuy def ak ngëneel yi ci am ak liñ ci Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam digal. Loolu lépp mi ngi xewee ci Kër Ndaanaan TV fii, bu ko kenn wutee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.